ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع.
Bés penc, gars yi dañ ko nettali ne wala da ngay dégg ñu naan suuf si day ball, géej gi day ball, asamaan si day wëlbatiku, suuf si day tourner. Est-ce que noonu lay demee?
Bés penc nga ma laaj wala àddina buy tukki?
Àdduna buy tukki.
Merci.
Àdduna buy tukki, la fin du monde.
La fin du monde.
Waaw.
Waaw kay, àddina buy tukki, yooyu yëpp nga ciy dégg elbadu yàlla bis bu àddina buy tukki, asamaan si day tijjeeku, géej gi day déborder, picc yi dañuy jaar fii, yooyu yëpp dara amu ci. Bu àddina tukki, yooyu yëpp dara du ci am.
Ah.
Non.
Explique, alaaji.
Bu àddina di tukki, yooyu yëpp dara du ci am.
Ah.
Àddina dina tukki, géej gi continuer di nekk géej, asamaan si continuer di nekk asamaan, waaye dootul am le vivant ci kaw suuf. Àddina buy tukki, un bref instant lay doon, lu mel ni xuy kamaj lay doon.
Ah bon?
Effectivement.
Waaw, mu tax lu tax ñu ne nag mooy tiit moom mag ma?
Di nga dégg effectivement yàlla yow iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat wa iza al ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat iza samaun fatarat wa iza al kawakibu ntasarat iza shamsu kuwirat wa iza nujumu kadarat. Gis nga yooyu yëpp, événement yooyu yëpp ngay dégg yàlla ko wax, alxuraan la.
Loolu alxuraan la. Waaw.
Yowmal xiyaam lay am, du am bu àddunay tukki.
Alaaji, expliquer ko.
Très bien.
Waaw kañ.
Àddina buy tukki, benn yuuxu rek la mooy am.
Waaw. Xeeb.
Maa yanzuruuna ilaa sayhatan waahidatan, loolu la yàlla wax. Du ñu dégg lu dul benn yuuxu, benn teet kandax, ñëpp ni xandang, point bas. Nekkul lu ñuy waaj, nekkul lu ñuy préparé, du ñu jóg di dem di préparé ci seen bopp. Àdduna buy waaj a tukki, ñu géej gi débordé, ñii jaar fi, ñii dem dugg ca jàkka yi naan laa ilaha illallah, moom kay ku nekk profité di gaaw di julli. Yooyu du loolu, yàlla du leen may temps boobu.
Waaw.
Yàlla mu ne du ngeen am temps wu, du ñu am temps wu dem def seen testament wala ñuy dellu ci seenu njaboot. Mu ne buy tukki noonu la demee, yàllaa ko wax loolu, alxuraan la. Du ñu am temps bi, taf lay doon, benn flash tay, ñëpp ni xandang. Donc day leen di bett, dañuy surprendre. Benn ajjuma lay doon ca yoor yoor bu tombeek benn jour tamxarit, jour vendredi lay doon bu tombeek jour tamxarit.
Yoor yoor mooy
ci yoor yoor, ay bont 10 heures ci suba.
Ah bon, ma defe noonu Heure xadratul juma lay doon.
jékki-jékki. Déedéet, loolu dañuy wax ni la yowmal xiyaam mooy nekk heure xadaratul juma.
Ah, ok.
Waaye àdduna bi tukki, yoor yoor lay tukki.
D'accord.
10 heures ci suba, jekk fekk nit ñaa ngi ci seen i activité, ñii liggéey na, ñii ngi ca marché ba, mu jekk-jekk rek Jibril ñëw rek xaacoo rek, ñëpp ni xàndang. Mais nit, jinne, kaña, mbët, fas, picc, leneen luy dox ci biir géej, li ci biir suuf si, sax yi, wala njaan yi, fel yi, li gën a tuuti, lépp lépp lu luy dund.
Jibril mooy xaaj wala Asrafil?
Lépp luy dund, Jibril moo leen di xaaju. Lépp luy dund, Asrafil day wal buftu bisu dekki. Lépp luy dund rek day dee si lu. Léegi nag suuf si continuer di tourner, jant bi continuer di fenk di so, géej gi continuer di buur, mais dootul am le vivant. Végétation bi, au fur et à mesure mu dem ba benn instant, bu demee plusieurs millions d'années, jant bi dafay exploser. Jant bi bu exploser, maanaam parce que dafay vider cette carburant am, dafay jeex. Hydrogène bi nga xam ne moom lay fusionner pour former l'hélium dafay jeex, maanaam réservoir day jeex.
Amatul Énergie.
Amatul doon. Bu jeexee léegi day fusionner l'hélium. Donc loolu def benn explosé, loolu masse boobu, corps boobu ci kaw da koy propulser, da koy sànni. Bu ko defee day mel ni da gis jant bi mel luy gonfler, di ngand, di ñëw, di ñëw, di ñëw bay frôler la terre. Suuf si day ñëw ba jant bi di ko frôler. Léegi nag avant muy egsi boobu, loolu nekkul luy def ci benn instant, luy jël ay milliers, millions d'années lay doon. Avant muy egsi, température yi dina egg ay 1000 degrés, 5000 degrés ci kaw suuf. Bu ko defee dina fekk ni géej gi danañ évaporer, garab yi tàkk, géej gi day mujj tàkk, garab yi dañuy tàkk. Bépp particule ndox bu nekkoon ci ba ci biir suuf, ba ci biir souterrain bi, day génn, day évaporer, génn, disparaître. Suuf si lépp rasé, amatul benn pepp gàncaxu garab, amatul benn pepp bâtiment booy gis, construction booy gis trace am, parce que même fer bi nga fi bàyyi woon, fer boobu dafay évaporer nekk gaz, parce que le fer à 3700 degrés day évaporer nekk gaz. Boo ko yóbbu température, boo ko yóbbee 3700 degrés rek, day, waxuma la day ruy, mais day ŋeer, Xam nga ngeer mooy ngay baxal dara, ndox ngay baxal ndox, ndox bi di jeex, di jeex ba jeex tàkk, loolu ndox bu ngeer. Léegi nag fer bi ci boppam, boo ko dee baxalee, boo ko yóbbu 3500 degré, day ngeer. Bu ko defee moo tax fer bi nekkoon ci kaw suuf si lépp day ngeer, mu lépp luy dëgg rek, suuf kese moo fi des, boo koŋ beñ boo koŋ. Yàlla ci lay indi benn tawu ndox bu dang. Ndox boobu bu dalee ci kaw suuf si mooy remuer waat bépp poussière, particule organique bu mas a nekk ci bépp mbindeef buy dund. Loolu remuer wu, le vivant commencé ñëwaat, nit ñi dekki.
Loolu dekki ga la.
Loolu dekk ga lay doon. Bu ñu dekkee nag, destruction boobu mu lay wax ba nit ñi yaakaar ni mooy xew bu àddunay tukki, moom laa lay wax. Bu ñu dekkee ba pare nag, ci la ñuy assister nag la grande destruction. Iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat wa iza al ardu muddat, parce que ardu bi lañ nekk. Waaye li tax ñu Yàlla di ku ubbi suuf, tàllal ko, déplier ko, day fekk ñu nekk duñ ci kaw suuf si.
Tout à fait.
Parce que yóbbu fekk na yóbbu ñu ardu zimzim wa yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samawati wa barazu lillahi wahidil qahar. Moo tax yowmal xiyaam ci beneen univers lay am, du univers bi, parce que Yàlla nee na bis bu ñu échanger suuf bi ak asamaan yi, dañ koy échanger ak yeneen. Ça veut dire que ñun dañuy yóbbu ci beneen kii. Léegi nag ñu commencé nag le Big Rip, moom la scientifique bi wax le Big Rip, la grande déchirure wala la grande destruction. En tout cas dafay am benn fission buy am. Ce ne sera pas une fusion mais une fission boo xamante ni dafay am ci les étoiles, sur la matière même. Bi étoiles yi nga gis ñu cassé, galaxies yi da gis ñu cassé, dispersé wu, après biddéew yi cassé nekk ay atomes, atomes yi cassé nekk ay protons, protons yi cassé nekk ay quark, quark yi cassé ba mu nekk le néant absolu. Destruction boobu moom la ñuy wax le Big Rip. Loolu nag boo mooy fekk yowmal xiyaam ñu ñuy taxaw, ñun ñëpp ñu assister ko, fekk ko. Xam nga fekkoon Yàlla buy tukkal àddina bi, dafay ñëw rek ñu gis xëy benn suba géej gi jaar fii, camions yi jaar fële, asamaan si wàccee côté bële. Loolu ñu fiy dund rek ñoo ko fekkee. Instant boobu rek, instant bi nga xam ñooy dund, instant boobu rek ñoo ko fekkee. Ñi fi jàll ñëpp fekke wuñu. Te lii dafa nekk phénomène boo xam ni ñëpp dañ ko war a fekkee. Moo tax bisu dekk ba ñëpp dekki nag, ci la ñuy taxaw ci ardu zimzim, maanaam ñu yóbbuñu ci beneen planète, jugal ci beneen univers, ñu jàkkaarloog suñu univers nag, gis Yàlla di ko détruire ba mu nekk le néant absolu. Ci la ñuy soog a xamee ni kon c'est fini, dellu àdduna mëntu la nekk, c'est fini. Léegi affronter li fi nekk rek moo fi des.
Cey Yàlla ji.
Wallahi la si boobaa la nit di xam ni c'est trop tard, parce que nit dana ñaan Yàlla teg maa delloo ci àddina. Yàlla ni la àddina boobu existé tul, détruire nañ ko, détruire nañ ko, c'est fini, foofu existé tul, foofu amatul. Léegi fii rek moo fi nekk, soit nga dëkk nii mbaa nga dëkk ne. Loolu mooy bisu yowmal xiyaam.
Loolu mooy bésu tiit ba.
Wallahi, wa jaa rabbuka wal mala'u. Bis boobaa nag léegi nag safan safan.
Cey.
Wa jaa, dana feeñ, rabbuka sa borom, wal malaku ak malaaka yi, rang par rang ci kaw suuf si. Mais après nag ñu dégager ñu sur la planète Terre, yóbbuñ ci ardu zimzim. Ardu zimzim ñu def foofu nag la ñuy peser, foofu lay barzaq di amee yomal xiyaam. Atte yeeg réglage yeeg ñu ngi koy defee ci planète boobu, waaye ci planète bii la ñuy dekkee. Fii la ñuy taxawewaat. Moo tax nga dégg ñu la yomal xiyaam jant bi day jege ba yuur yi di baax, parce que effectivement day fekk jant bi ñëw bay frôler la terre. Scientifiquement c'est prouvé loolu. Donc c'est ce qui va se passer.
Magnifique.
Loolu mooy àdduna bu tukki.
Alaaji, loolu dinañ ci ñëwaat. Loolu rek émission la.
Incha Allah.
Yàlla xam na ko, loolu rek émission la. Àjjana ak safara ak barzaq ak yooyu rek émission la, Haj.
إن الذين.